Borom bi tabaaraka wa taala ba mu wàcceewee suñu maam Aadam ak soxnaam sa Xawaa ci kaw suuf, des nañ fi di dund, njaboot ga ñëw seen ginnaaw, ñoom ñépp ñu continuer di dund tawxiid googu nga xam ne moom mooy kennal Yàlla, wéetal ko, bañ koo bokkaale ak dara, bañ koo bokkaale ak lenn. Am na 10 siècle yoo xam ne dox nañ fi, yoo xam ne wéetal Yàlla kese la doomu aadama yi doon dund. Gannaaw loolu la seytaane sol ci ay gaay bokkaale, jaaree ko ci ay étape, ay gaay yu baax yu fi dundoon jógee fi, mu ne leen: yéen kat ñii ñu baax lañu woon, ñoo xam ne jaamu Yàlla rek lañ nekkee woon ci kaw suuf, jóge nañ fi, da ngeen di jël seeni image, ngeen defar leen ay photo, wékk leen, saa yu ngeen leen xoolee ñu sawarloo leen ci ngeen mën a jaamu Yàlla. Ko dégg xalaat bu rafet nga koy jàppee. Ñu def loolu, saa yuñ xoolee gaa yooyu mu sawarloo leen ci ay jaamu Yàlla. Ba génération boobu jeexee, beneen génération ñëw, mu ne leen: gis ngeen photo yi ngeen gis muy wékkee, ñi fi nekkoon dañ leen doon jaamu, ñoom lañ jàppee woon ay yàlla. Kon yéen su ngeen bëggee texe, da ngeen leen di jaamu. Ci loolu la bokkaale tàbbee ci kaw suuf, ñu commencé di jaamu gaa yooyu. Moom la ñu Borom bi tabaraka wa taala di ñu nettali ci suratu Nuux: wa qaalu laa tadarunna alihatakum wala tadarunna waddaw wala suwaaw wala yaxuusa wa yaxuqa wa nasra. Mooy turu gaa yu baax yooyu nga xam ne ñoo fi nekkoon, Wadd ak Suwaa ak Yaxuus ak Yaxuq ak Nasr. Noonu la Borom bi tabaraka wa taala yónni yonent Yàlla Nuux, muy woowaat nit ñi ci ñu delsi ci li nga xam ne moo doon cosaan, te muy wéetal Borom bi subhanahu wa taala, bañ ko bokkaale ak dara. Nuux def fi lim fi def ci ay at, 1000 at yu manqué 50, di woot xeetam ci ñu wuy si kennal Yàlla googu, bañ ko bokkaale ak dara. Am ci xeetam ñu ko wuyu, waaye am ñoo xam ne dañoo neenal woote boobu, wuyu wuñ ko. Noonu la Yàlla toftale ay yonent di leen yónni, ñuy beesalaat cosaan boobu nga xam ne moo taxoon mu bind leen, di ñu kennal ko, bañ koo bokkaale ak dara. Ñenn ci xeet yi di wuyu yonent yi si yooyu, waaye ñeneen ñi di ko lànk. Ba Yàlla yónni yonent Yàlla Ibrahim, mu nekk njiit li nga xam ne moom moo dekkalaat tawxiid, di imaamul muwaxidin, di njiitu képp koo xam ne ku mës a wéetal boroomam la gannaawam. Yonent Yàlla Ibrahim ba mu ñëwee nekk ci wooteeb tawxiid boobu, ba Yàlla def ñu baree bari wuyu si woote boobu, tawxiid desaat ci kaw suuf, nit ñi di ko donnante, arab yi jaar ci yoonu tawxiid boobu di ko dund. Gannaaw gi nag ci banu Israil ay téere wàcc nañ ci, waaye nit ñi it di tënku ci téere yooyu, wala am ci xeet yooyu ñuy tënku ci téere yooyu, waaye xeetu arab moom dafa desoon ci diine yonent Yàlla Ibrahim bi nga xam ne moo doon kennal Borom bi subhanahu wa taala, bañ ko bokkaale ak dara. Ci jamono boo xam ne bu yàgg-yàgg la ñuy dund loolu, ba waaye ju ñuy wax Amru bnu Luxay al-Xuzaa'i dem ci dëkk bu ñuy wax Shaam, fekk fa ñuy jaamu ay xërëm, mu jël xërëm yooyu ñëw indi ko ci jaziratul arab, Màkka ak li ko wër, ne leen: gis naa ci réew mi loo xam ne ni jàpp naa ne ñun suñ ko defee lu baax la, te mooy yetti ay xërëm di leen jaamu. Loolu moo indi jaamu xërëm ci biir société boo xam ne bu setoon wecci la ci bokkaale, bu setoon wecci la, muccoon la ci jaamu xërëm, ndax ñi ngi desoon ci diine ji nga xam ne mooy cosaan, di diine yonent Yàlla Ibrahim, ànd ak ne amoon na lenn loo xam ne soppi woon nañ ko si, wala amoon na tuuti soppat, waaye lay cosaan moom ñi ngi ci desoon. Noonu la xeet yooyu desee ci jaamu leneen lu dul Yàlla, ba Yàlla yónni suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ñëw dekkalaat la suñu maam Ibrahim alayhi salaam doon woote te indi woon ko ci kaw suuf, def ci lim ci def ci ay at, ba Yàlla dogal suuf yépp set wecc ci bokkaale, mu màbb lépp luy xërëm.
Ba bokkaale jógee ci kaw suuf, tawxiid sampawaat ci kaw suuf, ñu des di ko dund ba mu génn àdduna. Saxaabatul kiram ci xulafaa u Abu Bakr ak Omar, ñoom ñépp ñu des ci tawxiid googu, suuf daj ak tawxiid. Gannaaw bu ñu faatee Omar ibn al-Xattaab radiyallahu anhu, faat Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, si la bokkaale tàbbiwaatee ci xeet wi di xeetu Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, gannaaw bu mu ci setee woon wecc ci ay gaay yu jóg ne Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu: "Yow yaay suñu Yàlla, yow la ñuy jaamu, yaa ñuy jëriñ, yaa ñuy lor." Loolu naqari ko lool, mu tuub loo leen, nangu ñoo tuub, mu mbugal leen mbugal bu metti, rey leen ci safara. Kon ci loolu la bokkaale tàbbiwaatee ci xeet wi, nekk nag loo xam ne feebar bu nasaxal xeet wi la.